Jërë ngeen jëf, mbokki internet yuy seetaan Actubuzz TV, la suite d'actualité. Di ko yéen di leen indil ay xibaar yi nga xamante ni daal dinay indi fii ci réewum Sénégal actualité. Tey nag dañuy ñëw li nga xamante ni moom mooy vol de téléphone bu Koulibaly. Gannaaw bi nga xamante ni rek suñu gaynde yi indil nañu li nga xamante ni moom mooy coupe, daal koy féete rek caravane yeeg cérémonie rek ci ni ko ni loonu daal la ñu jëlee ki nga xamante ni moom mooy Koulibaly, di ne ab capitaine ci équipe nationale, daal di jël téléphone am bi nga xamante ni moom mooy téléphone am. Kenn xamuloon nag ku ko jël, ñëpp daal di koy ñaawlu. Ginnaaw bi nga xamante ni Sénégalais yi indil nañ ñu mbégte, waroon na leen mën a dollil, mais pas ñuy jël li nga xamante ni rek moom mooy téléphone am nag. Bu ñu yëgee loolu nag, ñi nga xamante ni rek mooy waa section de recherche daal dinañ ci def seen liggéey. Naka ni loolu si suñuy source daal dinañuy xamle ni que téléphone bi nga xamante ni rek moom moo réeroon na, daal dinañ koy retrouver. Waaw, waa section de recherche daal dinañuy retrouver li nga xamante rek moom mooy téléphone nu Koulibaly bi. Nee nañ nag fii la fële sa Colobane lañ koy daal di récupérer, waaye nag fekkuñu ko si loxo yi nga xamante rek moom moo daal di sàccoon rek li nga xamante ni moom mooy téléphone bi, mais dafa mel ni dañ koo fekk si loxo yi nga xamante ni rek moom la joxoon na téléphone bi. Si nekk noonu nag daal dinañ mettre en garde à vue ki nga xamante rek moom lañ fekk téléphone bi si ab loxoom. Mbokk yi, li leen indiloon comme actualité, di leen jaajëfal, di leen remercier. Ngeen cliquer li nga xamante rek moom mooy like bi, abonné si chaîne bii di Actubuzz TV, la suite d'actualité du Sénégal.